Waaw, asalaamaaleykum mbokki internet yi, asalaamaaleykum waa jëll bi, salaamaaleykum waa Corniche, salaamaaleykum waa Géejawaay gépp. Di nuyoo, di jël nuyoo gi di si jiital suñu grand Fallou, suñu président Abdou Gueye, Moussa Bari, Aliou ak Rio ak sama boy yi ak waa koñ bi ñëpp ak Kiné sama présidente bi day daj coono yu metti si man. Di la sant yow matu bu baax, di sant sama gaay yëpp, ñoom Dame Ndaw, ñoom Abdou Gueye, Sayer Kayre, ñoom délégué de quartier Cheikhou Nguer ak ñoom Seydina, suñu waa kër, ñoom Awakan Anta Diaw, xam nga ñoom Balde, sama mag Demba Diaw Sarr ak waa Waalo yëpp, waaw. Waaw, man sama préparation làmb metti na trop si wàllu finance, mais mettiwul si wàllu préparation parce que man damay entraîner toujours. Bu ma entraîner wul, li may may doole, maa ngi football, di defar sama confort, di defar sama corpulence toujours. Moo tax préparer làmb si sama jëmmu bopp du ma sonal, mais toujours damay am jafe-jafe finance, mais dangay am jafe-jafe. Waaye nag looy gën di dem rek, nit ñi di gën a ñëw, nit ñi ñu ngi def seen ay moyens léegi di jàppale Mbay. Daa ñàkkoon, mais xëy na combat yi nekk suñu kanam dina gën a am facilité incha allah pour ñu mën ci jëf dem. Du dara lu dul man Yàlla moom moo ma def ni ma def depuis mbapat la nag ba jon si Yàlla tey. Ba may mbapat nii laa mos a mel, parce que lu ko waral mooy man mbër du ma yeb. Mbër bu ma yeb mën nga yor micro wax lu la neex, mais bu ñu duggee ci biir géew di nga mereel loo doon wax Mbay, wala di nga mere ku la deful dara, parce que Mbay du la may dara, day xeex, day bëri te neexuma daaneel. Loolu toujours dama koy wax, du ma mbër moo xamante ni da ngay jàpp tànkam mu daanu. Dama mën a bëre, dama ko foye, juddoo ci këru làmb ba ñuy nekk nii lañu commencé bërent suñu biir kër. Suñu papa nekk mbër, def lu nekk ci làmb. Làmb kenn ku ci ne mën na tiitaroo way juróom ci lu mu def ci làmb, mais man damay tiitaroo sama baay parce que mooy mbër moo xamante ni si bëri na ak ancien lutteur yi ngay dégg Sénégal ñëpp, sëf Double Less, papay Balla Gaye. Parce que ba muy bàyyi bëre la Double Less dugg ci làmb. Kon kooku kenn gënu koo doon champion. Ay Falaye Baldé, ay Mbaye Gueye, ay Mame Gorgui Ndiaye, ay Ousmane Ngom, Papa nga Papa Kan, ñoom ñëpp mu bëre ñoom. Kon kooku nit gënu ko doon champion. Te ñaar ngay dégg ñoo ko ci daan. Te ancien lutteur bu la ci wax Souleymane Diaw, mu ni la kooku mënoon na bëre, soxoroon na, jafe woon na daan. Mu nekk sama baay, jur ma, yar ma, tette ma, mbapat loo ma, ma ñëw arène. Kon bu ma yorul jikkoom wàcc. Waaw, combat bi man pare na. Man wallahi hazim, làmb mooy loolu. Man làmb du ma sonal, du ma dérange, parce que dama daan jël sama fas ak sama seret takk dem wër àll bi di mbapat. Lu ma Yàlla may ma jël. Ma ñëw fii Dakar di paas dëkk ak dëkk, di dem di mbapat, di dem adresse Senghor, daan làqu sax sama waa secteur di dem mbapat. Su ma daanee ñibbi, buñ ma daanee ma ñibbi, di préparer sama bopp toujours pour wàllu bëre quoi. Kon nag làmb mënu maa sonal si dara, wax dëgg Yàlla, làmb mënu maa sonal. Combat bii tey ñi may wax ñu ngi siy sore parce que Makkan Mbeng moom carrément di ko sant, di ko gërëm, di ñaanal papam Gaston Mbengue fi mu tëdd Yàlla yëkkati ko fa. Parce que nee na ma carrément désormais combat bi mu tëgg man ma bañ a bëre, waaye pare na pour jàppale ma ba keroog may dégg daali si làmb incha allah, waaw. Waaw, bàyyi naa mbapat. Non, instant bi li ma si def mënatuma ko see def. Bu dee bëre, yaakaar naa ni mokkal naa, mënatuma see am li ma ci amutoon. Comme Yàlla dimbali na ma nag, maa ngi ci arène bi, maa ngi ciy bay sama waar. Nañ ma bàyyi ma continuer, samay nit accompagner ma ba keroog ñuy dégg daal incha allah.
Waaw, ñu ngi lay fay, sant bu baax. Waaw, Mbaye da champion la moom, mooy suñu champion fii, mooy suñu mbër te moom la ñu yaakaar.
Di ko ñaanal nag muy bëre di bëre di bëre ba dooni roi des arènes. Ndax duñu guddal fenn. Jox la jëli ko rek lay dëkkee ak ñun. Duñu guddal fenn. Fët fët waaw, mu def lu muy def mooy loolu. Nañu jox la jëli ko. Waaw, mooy borom fët fët. Non, non, baal mu yokk rek. Ah, mooy borom fët fët de, di borom corniche.
Waaw, ñoo lay fay soxna si. Ñoo si jàmm kay. Fii mooy place Fallou ak son yi, lépp lay jaay. Xoolal rek, loo neex say jënd. Moo yu naax yu baax lay jaay. Gis nga. Waaw. Laahi. Fallou ngi nii sax. Mooy Fallou. Waaw. Incha Allah. Waaw, Mbaye Diaw moom borom baax la. Waaw, ku mu romb jox na la cër, da lay nuyu. Di nga ba sa xel yaa ngi gis. Woowu ñu la ñoo ñëwal seen bopp. Loo gis lu nekk rek am na firnde. Te sax ngoon ñooy nekk géej di football, même bu nekkul combat. Kon borom baax la. Di ko wax rek mu gën a jàpp rek, gën a avancé rek, incha Allah. Waalo waalo bi la de. Xam nga ko? Est-ce que xam nga ko? Mooy waalo waalo bi.
Waaw, fay naa la bu baax. Waaw, maa ngi si jàmm. Waaw, place bi de moo ngi nii. Boo ku ñëw Corniche, deux boulangeries. Moom loo bëgg lekk am na fi, muy dàll, muy kiloot. Waaw, bu dee bu di jigéen am na pour été bi. Moo ngi nii, gis lu waay bëgg lekk ak forooteeg yëpp am na ko quoi. Bàyyiwul dara, lépp lay jaay, ñàkkul dara. Waaw. Waa 730, 77 734 43 03. 77 734 43 03. Waaw. Mbër moom ni nga ko gisee nii noonu la mel. Moom wax dëgg Yàlla gàcce ngaalaama quoi. Amul sens interdit si koñ bi. Ñépp la jox cër, muy gone, muy mag, muy xale. Gis nga moo tax combat bu desee une semaine fii yëpp mooy loolu. Day xumb, waaw. Mu gars yi nag nañ ko jël. Parce que moom day neexal, bu bëree mu neex, bu signature mu neex. Te dafa indi loo xam ne gars yi dañ ko bëgg a, waaw, lool. Waaw, amul loolu, làmb ak loolu la laaj. Waaw, di te moom gars yi dañ ko war di jël. Gars yi di ko tëggal parce que moom lim indi nii si làmb dañ ko gëjoon a gis. Day ñëw bàkk, signature am day neex, bu bëree duñu fa guddeel. Wóor na Yàlla, man sax mooy loolu, gars yi moom duñu guddeel fenn. Waaw, fat fat, li ko sama copain waxee rek, fat fat kay du la yàggal fenn. Waaw, place bi moom Corniche, deux boulangeries, boo ñëwee rek ku bëgg, ku lu waay bëgg lekk, muy góor, muy jigéen, muy xale, muy mag, 77 734 43 03. Waaw, di ñaanal mbër nag mu nekk roi des arènes. Moom, ñun moom lañ gëm de. Billaay, moom lañ gëm, moom lañ yaakaar, mooy suñu roi des arènes. Billaahi.
Waaw. Waaw Matu, gis nga àdduna dafa nekk lu gàtt, nekk lu gudd. Nit bu juddoo, fu muy yem rek, fu bakkanam yem rek, foofu la àddunaam yem. Mën naa gudd, mën naa gàtt. Lii dama ko mos a wax Gris Bordeaux, moom mi nga xam ni mooy président lutteurs yi. Père Malick Thiandoum du ma bàyyi ma fen. Mos nañ fee woote Sekaca jamono Covid 19 boobu, ñu ngi tëj làmb, mbër yi seen dara doxut, suñu économie commencé daanu, mbër yi commencé wër di ñaanaatu di yalwaan. Mais dañu autosaisiru woote Sekaca ni dañuy woote fa pour waxtaan naka la ñuy def ba def marche, jële ko arène nationale, marche vers palais de la République. Mbër yëpp nangu si. Keroog dama ni Gris, mu ne ma naam, ma ni ko lii ñuy def nii waroon nañ ko defee feneen fu dul fii, bu fekkee li ngeen di woote dëgg la, parce que yéen mbër yu mag yi li ngeen di dund mettiwut, ñun mbër yu ndaw yi lu ñuy dund moo metti. Kon bi ngeen di def lii, defee leen ko ci banlieue bi, bu ko defee mbër yu ndaw yëpp mën a ñëw. Mais fii ngeen ko defee, am na mbër yoo xamante ni si duñ fa mën a ñëw ndax amuñu moyen pour ñëw fa. Kon beneen bi ci des, li may waxaat nii tey mooy Que ni président de la République daf leen a woo. Woo gi mu leen woo mooy ànd leen ak man, ma jox leen lii ci sama gis-gis, ànd leen ak man, ma defal leen lii. Waaye ak ku mu mënti doon ci àddina, man tey, billaahi wal kitaab, président Macky Sall, man Mbaye, bu ma woowoon ba àddina tukki naan ma àndal ak man, ma jox la ay milliards, centaine de milliards, man Mbaye du ma ko def. Xam nga lu tax du ma ko def? Ñii laa am, parce que ñii xaw dañuy daj coono. Du kenn koo xamante ni damay yëkkati 10 dërëm fert di la ko jox. Ñoom ñoo yëkkati seen dërëm, seen 10 dërëm, seen 100 francs, xool naka la ñuy def ba am tiset, xool naka la ñuy def ba dem stade, taxaw buntu stade, ku ni Mbaye Diaw mu xeex ak yow, ku ni Mbaye Diaw lii mu saaga ak yow, di xuloo ngir benn doomu aadama muy man. Kon tey ñoom bu ñu révolté woo jóg di attaqué benn leader politique boo xamante si dañ ko faloon ngir mu defaral ñu suñu réew, kon ñooñu bu ñu jógee, man ñooñu laay àndal toujours, toujours nag, chaque jour damay nekk ci ginnaaw peuple bi. Kon mbër yu mag yi ñoom ñoo war a delloo ci seen xel, xam ni ñoom nekkatuñu ñoom ñoo ñu nu doonoon. Tey lii firnde na ko ba ñu demee def lu ñuy def, Sénégal gépp gis nañu, parce que ñëpp génn nañ ci ñoom. Te lii du dara lu dul yàq làmb. Waaye ndokk nag, ndokk ndokk Yàlla ba ma gisee mbër yu ndaw yi ci bare communiqué dal seen kaw, communiqué dal ci seen kaw. Loolu dama ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax, di wax président de la République, président Macky Sall, mu delloo ci xelam, delloo ci xelam, xam ni ñun moo ñu njaboote, ñun moo ñu jur, ñun mooy suñu waajur, mooy suñu Yàlla ci kaw suuf, parce que Yàlla moom la fi wàcce ci nguuram, la dindi jox ko ngir mu gouverner ñu. Kon tey moom moo war a delloo ci xelam, xam ni ñii nii kii may teg fitna, bés mënoon na jot Yàlla lii ma yor mu jox ko, mu delloo ci xelam. Ñun nag nekkuñu fi réewu royaume, nekkuñu réewum buur. Bu doon royaume kon man mii tey du ma bëre wala buur, Waalo laay toog doon buur comme ñëpp, parce que samay maam ay buur lañu woon. Ndax ku ci nekk ci Sénégal dégg nga histoire Latti Jaw ma jaw xoor, Yoro Jaw ma jaw xoor, Fara Jaw ma jaw xoor, Mbaba Jaw Awa Njaay, naato ga daara njaag faraag ma njaag njaag mu si dijéeri borom balu wursi. Kon kenn gënumaa doon buur ci réewum réew. Mais dañ tëgg ay loi, tëgg ay constitution, votel président de la République, jox ko réew mi. Kon bu demee ba mandat am jeex, na organiser élection yi transparent, dem ci njekk ak teraanga, ñaanal askan bi, askan bi ñaanal ko, mu waxtaan ak ñun, delloo ci conscience am. Bu boobaa Sénégal am jàmm, kilifa yi am jàmm, ñëpp am jàmm. Mais li muy def nii day xeeblu kilifa diine yi, day xeeblu imam yi, day xeeblu moom boppam, day xeeblu ministre yi, day xeeblu gendarme yi nga xamante ni si tey ñoom ñoo yor tey suñu kaaraange, xeeblu képp koo xamante ni si institution nga. Kon moom moo war a delloo si xelam, parce que moo yor kàddu réew mi. Na ma falu, sama mandat mi ngi bëgg a jeex, baal leen ma ak lu fi baax Yàlla la, lu fi bon sama njuumte la. Yéen Sénégalais yi, jéggal leen ma, dinaa organiser élection yi transparent, que le meilleur gagne, bàyyi ñëpp a bokk, rawatina nag ki nga xamante ni si moom la askan bi bëgg, muy président Ousmane Sonko, waaw. Lépp responsabilité Macky Sall la. Lépp nag ak lu si mënti am, responsabilité président de la République la, parce que moom moo deful li mu war a def. Man mënuma laa fal ministre matu jox la site bi ne la yaay doxal lépp luy média. Su ma xëyee pour ma gis ndax média mu ngi dox, du yomb, du yomb. Ma la siy bàyyi, dama lay laaj ana milliards yi mu la joxoon pour nga investir si média bi. Nga may làkki daadaa, du ma xool lu la neex, du ma xool lu la naqati. Justice nga jëm rendre compte, ñu audité la. Bu dee dafa am loo si luubal, nga delloo ko. Boo amul loo si luubal nag, ñu continuer suñu liggéey, xool naka la ñuy améliorer mbir mi mu gën a jëm si kanam. Loolu moom mooy cër bi. Mais xeex kenn rafetlu ko, ñun kenn bëggu ko, wax dëgg Yàlla kenn bëggul xeex. Billaay wallaay, gis nga dem arène nationale di dóorante kurpeñ sax, boo si ñëwee Yàlla boo encaissé kurpeñ, da ngay xam ni xeex dara jaru ko. Ndax parce que da ngay bëre sax daan facilement ñibbi am coono. Loolu dara waralu ko lu dul xeex. Xeex baaxul.
Baaxul si dara, dañoo ñàkk pexe rek, mais bu ñu sañoon duñu xeex ak mu nekk suñu amour ak suñu bëgg-bëgg. Mais président de la République moom moo war a delloo si xelam, bu bañee taal am, bu bañee xeex am, xuloo am. Sénégalais bonul, billah, sénégalais bonul, benn sénégalais bonul. Bu Macky Sall delloo si woon xelam, nekk nit rek, dina xam ne carrément benn sénégalais bonul. Réew mi du am xeex, du am tàkk-tàkk, du am xuloo, du am dara. Mais sénégalais yi, heure bu ñu jógee attaqué lii di Orange, attaqué lii di Total, war nañu laaj ñii lii ñuy attaqué lan moo ko waral. Li ko waral nag dinañ ci wax ci kanam, mais ñu bare lépp xam nañ waaw. Waaw, message bi may lancer mbër yi mooy état encore rek mu delloo si waat xelam, favoriser waat làmb comme nu ko suñu maam Ablaye Wade defee woon, waxtaan ak sponsor yi ñu jàppale làmb, parce que ñun làmb ji ñu nekk tey emploi des jeunes la, parce que làmb dafa di seen industrie comme nu agriculture nekkee seen industrie, parce que làmb, yow mii yor sa caméra yaa ngi siy gis sa bopp, yow miy jaay sa ndox yaa ngi siy gis sa bopp. Loolu yaakaar naa ne chaque jour mbër yi répété ko répété. Kon mënuñu lu dul sa jàppale mbër yi. Man même bu ma bëriwul, man garaawul, mais na mbër yi am satisfaction ci réew mi, parce que ñoom gisuñu benn liggéey bi nga xamante ni si dina leen permettre ñu mën a gis seen bopp ci réew mi lu dul làmb. Kon ñoom ñoo war a delloo ci seen xel, jàppale làmb, xam ne làmb emploi des jeunes yi bare nañ ci, kenn ku ci ne yaa ngi ciy gis sa bopp. Di ñaaxaat promoteurs yi, bu kenn découragé, bu kenn bàyyi, làmb mu ngi suñu kanam. Lii ñëw moom mooy dàq 100 000 yoon, te gis naa ko incha Allah, ma fekke ko ak ma ñàkk fekke moo si yam, mais làmb dina gën a dox. Man amaan na sax xëy na balaa boobu ma mooy loolu bàyyi làmb, waaye làmb xam naa ne dina gën a dox bu soobee Yàlla. Promoteurs yi nañu gën a jàpp, waaw. Waaw, li may wax askan bi mooy fi may tàggatoo mooy xam nga ni loolu mënta ñàkk. Sama président Ousmane Sonko, kooku moom chaque jour nit ñi dañ naan ma mbër du féete. Man gëwuma loolu. Man ku may jàppale danga may jàppale te Yàlla tax, bañ ma jàppale ci sa alal ngir ëllëg loo ma bëgg a def loo def loo ma ko jamais. Du ma genre doomu aadama boobu. Man ki may jàppale daf may jàppale te Yàlla tax. Gis nga Sonko, ba may xam Sonko, man mbay bëreewuma arène, nekkuma mbëru làmb. Ba ma koy jàpp nekkuma mbëru làmb. Première vice présidente Pastef Yacine Fall sama rakku yaay la. Vice Pastef Fari Diaw sama mag la, ñoo bokk ndey ak baay. Man nekkul tey laa xam Ousmane Sonko, nekkul tey laa ko gis, waaye nag sant naa si Yàlla ba mbër yi conscient commencé wax si Ousmane Sonko, ndax benn mbër amul woon fitu taxaw ñu dékkale micro ngay wax ci politique, rawatina Ousmane Sonko. Kon tey lii man dama siy sant Yàlla bu baax a baax. Man maay sol tisetu Sonko yóbbu ko stade, maay toog ñu wax ma dékk ma micro ma wax ci Ousmane Sonko, parce que dafa ñëw pour satisfaire ñu ñun suñu ay besoins, changer réew mi définitivement. Ñun nag ñu nekk ay agriculteur, nekk ay baykat, pire baykat, judd ci bay, yaru ci bay, màgg ci bay, xam lan mooy bay. Ousmane Sonko bu ñëwee jaay ñu projet bi nga xamante ni si mooy développer agriculture, te agriculture ñun ñu xam lan moo ci nekk. Kon wax dëgg neex Yàlla, du ñu bàyyi Ousmane Sonko mu ñuy rëcc, parce que ki taxaw ñun waa Waalo sax laay lancer message bi, ñoom ñooy bay ak waa Casamance ñooy bay noor di bay nawet. Yeneen dëkk yëpp noor la ñuy bay. Noor bi ñuy bay mën nañu fexe ba Waalo ni muy bayee noor nawet, Casamance di ko bayee noor nawet, Bawal, Jolof, Siin, Saalum, lépp ñuy bay noor nawet, parce que ni ñu def ba Dakar ñun ñi di naan ndox bu potable, te nit lu muy utiliser ci ndox, gàncax du ko utiliser ci ndox. Gàncax dina toog semaine bi benn yoon la siy naan ndox, wala 15 jours benn yoon la siy naan ndox. Ñun chaque jour 24 heures sur 24 suñu lépp ndox la. Kon naka la ñu def ba Sénégal gépp nit ñi di naan ndox, di utiliser ndox? Bu ñu ko gasoon ay canalisation yóbbu ko ci àll bi, mën a defar aménager àll bi, bu boobaa yaakaar naa jeunes yi wër di toogaanu wala ñuy taxawaalu dina néew torop. Te seen agriculture dafa loo xamante ni si seen industrie la en même temps, parce que baykat bi da ciy gis boppam, Nappkat bi da siy gis boppam, sàmmkat bi da siy gis boppam, transporteur bi da siy gis boppam, commerçant bi da siy gis boppam. Buy wéy di wax sama mbagu mbokk waalo waalo yi, dépassé nañu fu ñuy bayee yor bayukaay bi net sëgg di bay. Dépassé nañu fu ñuy traité boot pompe di traité. Dépassé nañu lépp loo xamante ni si paysan da koy soxla, parce que lépp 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 am na ko léegi. Développement dafa am, mais ba tey boo demee suñu dëkk yi, ni ñu daan bayee noonu la ñuy bayee ba léegi, te ñun dépassé nañu loolu. Wax dëgg neex Yàlla, Ousmane Sonko am na si solution bu mag a mag a mag, bu mag a mag a mag, wax dëgg neex Yàlla. Ndax yaakaar naa ku dugg si réseaux sociaux yi xool tubaab yi naka la ñuy def tey ba développer seen bay, Ousmane Sonko ñëw indil ñu loolu pour exercer ko fii si réew mi, ñu mën ci concentré wu. Yaakaar naa ne wax dëgg neex Yàlla waruñu bàyyi loolu mu sedd. Kon di ko ñaanal ci xat-xat yi mu nekk, Yàlla jële ko si jàmm. Sénégal Yàlla def fi jàmm, réew mi am jàmm, ñu am jàmm, kenn bañ a deeati, kenn ñu bañ ci tëj kenn. Bu fekkente ne si boo waxee ñu jàppale yóbbu si kaso bi, boo génnee ñu ni la lii nga jàpp yóbbu si kaso wala ñu rey la, loolu dafa war a dakk. Beneen bi si des di ñëw si nervi yi. Nervi yi waxoon naa ko, dinaa ko waxaat toujours, mooy nervi yi ay mbër yu bare nañu delloo si seen xel si Yàlla, xam ni lii ñuy def amul benn importance. Yor pistolet, yor gourdin, yor jaasi, tiim say askan, say ndaw di leen ko dóor, loolu gàcc ak defet gënu te rëy loolu, gënu te bon loolu. Nañ delloo si seen xel, xam ni carrément lépp loo xam ne def nañ ko te waruñu ko def, nguuru Macky Sall day jeex, beneen président dana ñëw. Te beneen président di bu ñëwee, justice yëpp mënuñu yam de, lépp mënul yam, parce que justice bu dëggu mën naa ñëw fii def liggéeyam, te bu boobaa képp ku si nekkoon di def li mu warut a def dina ko diggaaleeg yoon. Kon nañ delloo si seen xel, seen avenir mu ngi seen kanam. Ñoom ñuy wër di dóore, Yàlla mën na si soppi keneen ëllëg mu bëgg réew mi pour changer ko. Te nit yaakaar naa yaa ngi koy toppee discours ak parcours. Kon nañ delloo si seen xel bu baax a baax, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaw, damay sant tamit ki nga xamante ni si mooy sama sëriñ, muy Jeylaani Sow, day aji mag. Yal na ko Yàlla teg si yoonu jàmm, mu dem si jàmm, ñëw si jàmm. Di sant ay magam Démbel Dembaado ajjël, di sant suñu waa kër Pape Ablaye Makkan, Umar Thiam, Malamine Jawdin, Caatu Souleymane Diaw, Mamadou Issa Xaali, xam nga bàyyiwuma kenn. Di sant sam papa Souleymane Diaw bu baax a baax a baax, di ko ñaanal Yàlla guddal fanam, bàyyi ko suñu kanam ba mu fekkee suñu njariñ, parce que dafa nekkul lu yomb. Di sant tamit kenn si man muy Père Diaw, sama Père Diaw marché Sam, aw ma fayam benn yoon, man mbay lépp moom la. Di sant waa écurie Ndiaga Sarr, muy coach El Hadj, coach Mbiis, Thierno Sarr, Pape Sow, Boy Notaire, Thiandoum, xam nga, ak Modou Lo Kentes, bàyyiwuma kenn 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 si équipe, ñoom Faga, ñoom mo Rëg-Rëg, xam nga, ñoom Jaara Sebor, Jaara Konte, Kumba Gueye, soxna docteur Samba Ndiaye. Di sant patriote yépp ñi nekk ici ou d'ailleurs, ñi nekk fii ak fële yépp, maa ngi leen di sant di leen gërëm. Di sant tamit ñoom Thiat, ñoom Noa Sonko, ñoom Boy Dakar, ay Lamine Niass sama copain, maa ngi koy ñaanal Yàlla fi mu tëdd Yàlla jële ko fa. Di ñaanal Cheikh Bara Ndiaye sama xarit, di ñaanal Saliou Xelkom, ñoom ñëpp ñu am jàmm. Cheikh Bara Ndiaye Yàlla nag Yàlla génne si kaso bi mu nekk. Di ñaanal détenu politique yëpp Yàlla génne leen. Di ñaanal tamit Sayer Kayre mi aw ma fayam, Cheikhou Nguer délégué de quartier aw ma fayam. Di sant tamit waa jumaa ji, ñoom Dame Ndaw, Serigne Mbenga, Abdou Mbaye, Jolof Jolof yëpp ak Cheikh Dex aw ma fayam benn yoon. Cheikh Dex aw ma fayam benn benn yoon, Yàlla xam na ko. Di sant tamit sama mag Fëri Jaw fi mu tànkam yi Yàlla na ko Yàlla saafara. Di sant tamit sama mag Omar Thiam, moom tamit tànkam yi Yàlla na ko Yàlla saafara. Képp ku am jafe-jafe àddina Yàlla na Yàlla saafara la sa jafe-jafe. Di sant waa koñ bi yëpp, di sant tamit kenn bari aw ma fayam, kenn bari aw ma fayam, Abdou Aziz ak yaayam, ñoom ñëpp waa kër Pa Bari, koñ bi waa kër Pa Thion Senghor, waa kër Pa Babacar Ndiaye, kër Pa Massamba Der, kër ñoom Yaas, xam nga, ñoom kër ñoom Njaga, maire Faala, ñoom ñëpp bàyyiwuma kenn. Wax dëgg ne koñ bi bàyyiwuma fi kenn kenn, ñoom Matar Balde, ñoom Ousmane Koma, xam nga, ñoom Lamine Koma, ñoom Abdou Faye, waa géej bàyyiwuma kenn kenn kenn, parce que boo limee da ngay juum. Xale yu ndaw yi aw ma seen fay, yéen ñi ñëpp maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Li nga leen di gisee nun ma ñemee noonu lañ ma ragalee.
Koñ man rek lañ si jox cër, wax dëgg neex Yàlla. Bu ma xoolee, bu ma leen xoolee, xam nañ lu ma wax. Te Yàlla xam nañ du ma si dóor kenn, du ma si def kenn dara, xam nañ lu ma wax, mais toujours maa ngi leen di fexe encadré, di leen teg si yoon. Bu ñu defee lu ñu warut a def, bu ma wax, bu ma kàddu, ñu ko si ne mën na kàddu duñ ko jëfe, mais man bu ma waxee rek ñu def loolu. Kon maa ngi leen siy sant bu baax a baax a baax, di leen ñaanal ñu nekk ay mag. Ki si ne lu mu yóotu si àddunaam, Yàlla defal ko. Ay élèves lañu, ay xale lañu, Yàlla def leen ba tey jii fii Sonko ak Macky Sall toll, ñu dem ba toll fa di xëccoo réew mi. Wax dëgg neex Yàlla, ñu leen mën di jàppale wala ñu mën di toog di mën a wax si ñoom, incha Allahu rabbi. Di ñaanal tamit sama mag Demba Diaw Sarr Italie, aw ma fayam, parce que matu ndékki, añ, reer, courant, ndox du lu yomb de. Ndékki, añ, reer, courant, ndox du lu yomb. Man sama mag Demba Diaw Sarr deselu ma dara, loo am dencal la ma wax, ubbil compte banque, loo am def fa. Ndékki, añ, reer, courant, ndox, loo si def ma bala. Kon dëgg neex Yàlla. Di sant tamit Dame Gueye, ki nga xam ne heure bu may bëree ceeb bi si moom lay jóge. Wax dëgg neex Yàlla, xam nga seexu naa bu taw feex, bàyyiwuma kenn, parce que ko moom sama waay la, boroom électronique business électrique, xaw ma nu ngi koy waxee, moom loolu lay job. Di sant tamit Lamp Fall ak ñoom Yaama Ngeer, ñoom Fama Der, xam nga ñu Rio, Moussa Bari, Aliou Fallu, bàyyiwuma kenn, Abdou Gueye, aw ma fayam. Kooku moom coono yu méttee métti métti lay daj ci ñun, wax dëgg neex Yàlla. Di sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di sant waa Grand Yoff, sama mag Latte Jaw, aw ma fayam, Latte Jaw Grand Yoff, ak képp ku ne Arafat wa ñoom Amet, xam nga ñoom Matar, gaayuma kenn, képp ku ne Grand Yoff Arafat ko ñu diisoo, bàyyiwuma fa kenn, parce que sama combat bii coono yi métti la ñu daj pour ñëw supporter si ma stade, jóge Arafat ñëw jaar stade supporter ma. Dañ ma yàgg xam parce que dañ ma daan gunge mbapat. Ñoom Amet Jang, feebar mu nekk Yàlla jëlee ko si ñoom mag siini, ñoom Seexu Jaw, Yàlla barkeel seen liggéey, xam nga naato ko sama nit, ak waa kër Pape Ousseynou Diaw, bàyyiwuma kenn, ak waa kër Pape Souleymane Diaw, waa Cago, Témmee, Gaaya, Mbaan, Jagle, Dagana, lu ko dalee Louga ba Fuuta, bàyyiwuma kenn. Di sant waa Njóobeen, waa Njaayeen, waa Mbóojeen, waa Paaleen, bàyyiwuma kenn, ak waa Njóoreen. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Jërë ngeen jëf.